Ba ngi noonu, gis ngeen ko, mi ngi noonu di ñëw jub si fi nga xamante ni mooy Dakar gi. Fi mooy Dakar Madane ci Ndoyeen Madane, waaye Ndoyeen Pël. Gis ngeen jotaay bu yaatu bi ñu fi amoon fan yee, waxtaanoon ci guy, mais tey ci Dakar gi la ñuy waxtaan ci li nga xamante ni mooy xorondom bu bootal janji. Serigne Thierno Ba di jàmbaar, di borom xam-xam, di ko Yàlla dimbali, di boromi may, moom lañ dalal tey. Mbokk yi, tey émission bi topp leen ko, dina neex, dina yaatu. Jóge fu nekk di fi ñëw di fi sàkku si ñaan, mais kenn ñu taxawal bokk na ci ki nga xamante ni mooy borom Dakar gi, ndax mooy doomu borom dëkk bi di Thierno Nourou Ba. Baye Thierno Nourou Ba, doomam toog nii di jàmbaar, di borom xam-xam. Gis ngeen jamono jee sa ginnaaw ñëwoon nañ ci guy, waxtaan ci secret ci nekk li nga xamante ni mooy guy, mais tey li ñu dugg mooy Dakar gi, war a waxtaan ci lu bëree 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 bëri. Sëñ bee ngi noonu jàkkaarloog yéen, yor kaan bi, dañ koy jox micro bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg yi njariñal émission bi tey. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah. Allahuma salli wa sallim ala talaati alhaqi bilhaqi man la nuura illa nuurahu wala wujuda illa wujuduhu wala madada illa madaduhu wa kafa billahi sahidan. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq taysir bi himmati maulana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Yàlla góor Yàlla bi nga xam ne Yàlla moo ko fi indi si coobarem, mooy Seydi o Mawlaaya Ceerno Nuuru Ba, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di sant Yàlla nag barab bi nga xam ne dëgg-dëgg yàgg baw dara, yàgg nañ ci dégg ay taarix ñu bari di ko leeral, waaye tey la Yàlla dogal ñu yegg si fii ngir leeral taarix nga xamante ne lu bëree bëree bëri ay mbóot Yàlla def, nga xam ne inna al fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu dul fadlil azim. Yàlla moo yore ay ngeneelam, moo koy jox ku ko neex, moo koy def fu ko soob ci coobareem. Lii mooy Dakar, ñun Alpulaar ñu koy wax jammi. Lii mooy xorondong ci wolof, yaakaar naa ñun Alpulaar ñu ko wax saare xorndonde. Nga xam ne lu bari fii lay xewee, lu bari li Yàlla def, alhamdulillah, Yàlla fii la koy def. Ñu bari ñu ngi oote woo ay jinne. Wa ma xalaqtul jinne wal insa illa li yabuduni. Yàlla moo bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ko. Ku ko jaamu tamit, Yàlla looloo tax mu indi la fi ala kulli xaalin. Waaye nit ci kër lay dëkk, alhamdulillah.
Kon jinne dëkk ci kër.
Jinne tamit su ñëwee ci kër, dafa mel ne yow nga ñëw ci àll bi dëkkoo fi, da ngay delluwaat fi nga dëkk. Ñi naan am nañ jinne wala jinne nekk ci biir saal yi, ñu leen bëgg xamal ne jinne du nekk foofu. Jinne day dëkk ci Dakar gi ak ci xorondong bii. Ci taarix nag, demal nga wër fu la neex, bariwut foo gis Dakar bu ànd ak xorondong. Loolu mbóot bu rëy la ci mbootu Yàlla yi.
Sëñ bi, ginnaaw bi réew mi yëpp maasee xam ne lii di wàllum seet ak istixaar, Yàlla daf la cee may ba ñu bëree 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 bëri bàkk la ci ne Thierno Nourou Ba dafa mën a seet, Yàlla da ko dimbali ci wàllu gisaane. Mais ci ginnaaw ñëwoon nañ ci guy, ànd ci ay njariñ, Sénégalais yëpp bëgg. Tey Dakar gi yaakaar naa yàgg nañ koo dégg, ndax ñu ngi fi nga xamante ni mooy Ndoyeen Madane. Dakar di nekk mbir mu garaaw. Tey jii boo ñu doon seppil, moo xam kaaraange wala wërsëg wala ubbeekaay wala wàllum këyit, Dakar ci lan la gën a gaaw?
Dakar dafa am lu fi dëkk. Loolu dafa am lu Yàlla def ci moom, mooy ay jinne ci xorondong. Lépp loo bëgg mën nga ko fi am. Mooy ubbeeku, alal, wërsëg, waaye dafa am charte. Ñoom dafa am liñ bëgg. Boo ko defee ñu defal la li nga bëgg. Jinne moom du wor, bés bu la waree yow yaa wàcc sa yoon. Xorondong tamit li fi nekk dafa am lu muy laaj. Bés boo ko defee, ala kulli haalin nga ñëw ba fii, li nga bëgg di nga ko am. Ci gàttal nag, li fi ne nit mën na ko am par distance, waaye li gën mooy nga ñëw ala kulli xaalin, ñëw ba fii, luñ lay def ñu defal la ko fii, mooy ci Dakar bi ak ci xorondong bi. Xorondong gis nga melentaan yi dañ koy wër di ko tawaaf, lu am fii leen koy indi. Loolu moo lay wan ne mbër mi fi nekk, ku ko am tamit ni xorondong bi mel noonu ngay mel. Dakar bi tamit lu nit di bëgg mooy nob bu gaaw wala ubbeeku raw ñëpp, samp biñ lay defal ala kulli xaalin nga sut ñëpp, fii leen koy defee ci Dakar bi. Waaye xam nga garab biñ naan dubbi, yaakaar naa kooku mooy garab bee ngay seen, moom moo gën a gudd ci li Yàlla di def. Am na garab yoo xamante ne moo gën a gudd. Soo xoolee moo gën a gudd, nu mu guddee noonu, samp biñ lay sampal, buñ la ko sampalee yay sut ñëpp, yay jiitu ñëpp, fu nit toll dalay seen ala kulli xaalin.
Ah, nopp gu garaaw gi may dégg ne ci biir janj bi xorondom bi nekk lañ koy dugal, nopp goo xamante ni boo ko xasee ba def nit ki ba àddunay tukki, moo xam jëkkër ak jabar du ñu tàggoo.
Déggoo li ma la wax, kuñ mënta jàpp naan man nopp naa ba sonn, mënuñ laa jàpp, dañ laa indiwul fii. Liñ fii def ci xas yi kay, buñ la ko defee 3 fan lañ la may, incha Allah, muy góor ko jigéen, lépp loo bëgg ci moom, ci xelam ak ci xolam, Yàlla dina la ko jox ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, incha Allahu taala.
Mbirum daraja, buñ nee daraja, ñu bëri dañ koy jaawale ak bayre. Nga ne ma daraja ni ñu koy defal kilifa nitu nguur wala kilifa aada wala koo xamante ni dafa nekk ci néegu sëy.
Ma ne Alaaji, dégg, balaa ngay guddal, pour ñu sampala ci Dakar bi fii, ci Ndoyeen Pël bi, ci jànj bi, xanaa danga fi ñëwut wala danga fi yegg si wut. Pour ñu sampala nga amee dara, ñëpp di la gis te kenn du mën ci yow dara. Ala kulli xaalin, fii leen koy defee. Kuñ ko fi def, incha Allah, kenn mënu laa sempi lu dul ku fi ñëw. Te fii nag, ku fi ñëw di nga fi ñëw ci ndigal, incha Allahu taala, ci kattan Yàlla. Sempi nit ak samp nit ci boo xamante ne addina yëpp dañ xàmmee kii mooy diw, ñëpp jublu la seen alal yi ak seen lépp. Loolu fii leen koy defee ci daqaar bi ak ci xorondong bi. Wëral fu la neex, di nga gis ay xorondong yu bari, di nga gis ay daqaar yu bari, mais ñoom ñaar ñu dend nekk ci benn barab, loolu tumaranke la, te Yàlla def na ko fii. Fii la ñuy def li ñu bëgg def yëpp, incha Allahu taala.
Mbokk yi, numéro sëriñ bi moo nekk noonu suuf écran bi, 77 403 33 33. Am na WhatsApp, 77 403 33 33. Sëriñ Thierno Ba di doomu Baye Nourou Ba. Baye Nourou Ba ngeen yàgg koo dégg, Baye Nourou Ba ngeen yàgg a dégg suñu waykat yu mag ya, yàgg koo way, yàgg koo tagg, yàgg koo màggal. Waaye jëmm ji ñu toogal mooy doomam, waaye mooy loxo ndeyjooram, mooy léppam, mooy def lépp góor gi, mooy def ñaani góor gi, samp ko, wóolu ko, ne ko ku daan ñëw ci man, bu yegsee ci yow rek jaratul muy ñëw ci man. Yaakaar naa loolu kóolteef la boo am sa diggante ak sa waajur. Bëgg naa nga ñëwaat ci sa relation yow ak sa waajuru góor.
Alhamdulillah, góor gi moom dafa nekk koo xamante ne Yàlla la fi nekkal, di dimbali jaam Yàlla yëpp, fexe seen aajoy faju, fexe ñu jub. Mu ngi jàngale Alquran, mu ngi jàngale sariya, mu ngi dimbali jaamu Yàlla yi ci seen aajoy fu ñu mënta nekk. Moom ci lii lañ teg, ci lii leen yar. Ku ñëw nga fexe xaajum faju ci zaahir ak ci baatin. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ñaan Yàlla émission bi yal na ci Yàlla def tawfiix. Addina bi nag, ji weer bi ñu tollu, weer bi doy waar la, yu bare ngi xew, tuur deret yi, yaa ngi dégg, ak ray yi. Waaye nag ci nawet bi fu mu toll, incha Allahu taala, nit ñi bàyyi xel, gën a ñagaat seen bopp, gën a defaruwaat toogin, ñu xam ne jamono moo tëddee noonu. Incha Allahu taala, ci kattanu Yàlla, laaj na taxawaay bu baax ngir jamono bi lëndëm na, doy na waar.
Sëñ bi, sànq bi émission bi laata muy tàmbali, dafa am wax joo ma wax biñ ñëwee ci ñax yi, nga ne ma ñax yële di sax ci biir ndox mi, jigéen goo xam da nga am problème mu doom, demal def écho, foo mën a defee écho ñun la doo ko am, boo ñëwee li may def ci lee laa koy def nga am doom. Loolu tamit bëgg naa nga leeral ko askan ñu xam.
Wax naa la sànq, Yàlla mooy def ngëneel fu ko neex. Lii ñax bii spécial la, dafa am luñ ciy def ci loolu, te incha Allah ku ko mënta def di nga am résultat ci num gën a gaawee. Xam-xam du fen, nit mooy fen. Tegtal yi boo ko defee comme ni ko niñ ko digalee, ni ko mag ñi doon defee rek, ala kulli xaal li nga bëgg di nga ko am ci kattun Yàlla, incha Allah.
Nga ne ma loolu ñuy wax bëñ bi mecc, mocc ko, ku mu dal boo ma woowee dinaa ko mocc ci 3 minutes mu sedd te duma la ci laaj dërëm. Nga ne loolu maa ko def addiyee Seydina Mohamed ci gàmm gi ñu jub si.
Incha Allah, mocc moom fii leen ko fekk, mooy loo xamante ne dafay métti ci biiru doomu aadama yi, mën nañ la dimbali ñu moccal la ko ba mu sedd ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Alquran. Ñu ngi ñaanal Yàlla Ceerno Nuuru Ba, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di ñaan ñi seetaan émission yi, Yàlla faj seen aajo zaahir baatin bi himati mawlana rasulillah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, émission baa ngi noonu. Thierno Nourou Ba lañ dalaloon, fekk fii nag ci dëkkam. Bi ñuy ñëw, yoon wi xat na, yoon wi metti na, waaye njariñ ak ngëneel ak cosaanu dëkk beeg taarix bi jar na ñëw fii. Fii ku namuta jariñu doo fi ñëw, fii ku namuta texe doo fi ñëw, fii ku namuta am ndimbalal Yàlla doo fi ñëw, ndax ngëneel li fi nekk te ndaanaan yàgg fee ñëw. Fii mooy Ndoyeen Pël, waaye fii mooy daqaar gi nga xamante ne mooy daqaar Madana. Janj baa ngi nii, daqaar gaa ngi nii, sëriñ baa ngi nii, xamb yaa ngi fi, garab gaa ngi fi. Numéro téléphone sëriñ bi 77 403 33 33. Mbokk mu ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.